Kon mi ngi noonu Assane, ñuy jaajëfal ko baax a baax. Démb nag damaa romb sa kër, dégg sa télé bi fort lool, ma yaakaaroon ne laraa xew, ma yéeg fekk ngay seetaan Victime di Net. Lu la duggoon démb ba ngay seetaan Victime di Net te nga ko daan seetaan sa téléphone?
Non, Victime di Net bi démb dama ko seetaan, damaa bëggoon a dugg ci télé bi.
Bi ñu koy seetaan?
Waaw.
Waaye gis naa nga yokk télé ba mu fort, ma ne Assane mii xanaa kiiwul voisin yi.
Damaa gis ngeen doon waxtaan ci mbirum Aziz Ndiaye ak soxnaam seeg soxnaam yee.
Waaw.
Ci Victime di Net. Ma ne waa ñii li ñuy wax ni moom ñi ngi ñoom ñëpp ñu ngi ne naan non, kii bi jabar ji nii da ko war a boot, kii jabar ji nii, mais leen li ngeen fàttee indi li tax problème bi am. Aziz Ndiaye bu ko neexee day takk soxna boot ko, bu ko neexee lu ko neex mën naa def.
Waaw.
Mais ba mu takkee soxna, vidéo yi bu génnee, vidéo yi kañ la woon moo indi problème bi.
Vidéo yi kañ?
Vidéo yi muy entraînement ak yi muy boote ak yi muy aayoo ne bee booy bi kañ la woon? 2000 lan la woon?
Benn 2000. Bi mu fi takkee ak léegi bootante xaju Dugg saal entraîné xaju.
2000 lan la woon? Déedéet. Mais du loolu, mais du yooyu, loolooy problème bi.
Yan la?
Mi ngi mel ne tey man bi ma takkee ami.
Waaw.
Ko du gis ay vidéo yoo xamante ni maa ngi ko àndoon ak ami 2005. Daan def ak moom lu ne.
Waaw.
Ndekete man li may ànd ak sama soxna lépp, man maa nga sa leneen ndi tambal ak yooyu. Bu ko gisee vidéo yooyu du ko neex.
Waaw, ku la wax ne la vidéo yi yàgg la.
Takk bu amee Takk bu amee takk. Bis bi takk amee, gundaandaat boobu lañ war di génne, gundaandaat ba da nga koy supprimer tout.
Waaw, moo tax man la vidéo yi génn.
2000 lan la woon?
Ah.
Nañ wax 2000 lan la woon.
Moo tax dama ne la vidéo yi, xam nga moom bi ñu ko may ak léegi def na yaakaar naa 20 jours su ma juum wala un mois.
Si gàmm gi, waaw.
Waaw, xam nga loolu léegi un mois bootanteeg dugg ci saal xaju fi.
Mais du ko.
Du ko ah.
Waaw, 2000 lan la woon, nañu ko wax. Vidéo yi dañ ko war a supprimer tout, après def vidéo yi bees tàq.
Ah Assane.
Bootante def lu leen neex.
Da nga am Confirmation yoon ne vidéo yi dafa yàgg.
dem ci géej gi. Waaw, Aziz xam na li ma ko wax, Aziz.
Xam na ko.
Xam na li ma ko wax bu baax. Yooyu yëpp da ko war na supprimer. Vidéo yi doxaanante dañ koy supprimer.
Ay.
Dañ koy supprimer, dama ne vidéo yi doxaanante dañ koy supprimer, kenn du ko publier. Waaw, vidéo yi mbëggeel, vidéo yi takk moom la ñuy publier. Lu la neex defal sa soxna la, yow lu si yoonu nit.
Waa jeex na.
Yoon kenn nekku si.
Waa garaawul.
Mais vidéo yi doxaanante même boo ko takkee dañ koy supprimer.
Assane baax na.
Ah, yaa ma ko laaj.
Waaw, baax na. Damaa gis dem nga kii rek.
Waaw.
Yanu Victime ne di ko seetaan, looy tàggoo?